رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة وكاشف الغمة، سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan tabaaraka wa taala mu jéggal nu sunuy bàkkaar, bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti yi, yi feeñ ak yi nëbb yi, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul. Waaye ñu ngi koy ñaan itam mu yërëmal nu sunu way dawlu, way dawlu yépp, Yàlla leen Yàlla yërëm, di jullit. Ko ñaan mu saafaraal nu suñu way feebar, ñi feebar tëdd ci lalu hôpital yi wala lalu kër yi, wala ñi feebar di ko doxaale, ñoom ñépp rek yal na Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mi ñu dimbale ba ñu dikkaat tey ci waxtu wii, fas yéene sof ci liñ sosoon ak yéen démb, muy sorat Al-Baqara mi ñu nekkoon depuis weer bi tàmbali ba léegi, ñu nekk ci di ñot ñoti ak yéen. Fii nu toll ba léegi rek génn guñ diggante banu Israil, mu nitu yonent Yàlla Muusaa yi, ak seen jaar-jaar ya. Yàlla di ko nettali, di leen wax ne jox leen ma sama cër ba ma yeyoon, ndax li ma leen defal lépp, li ma seqoon ak yéen, lu ci li ma seqoon ak yéen def naa ko, wante yéen li ngeen seq ak man ngeen defut. Loolu nag la Yàlla di nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir su ko xeetam wi jàngee gis ni kat Yàlla defaloon na aw nit lii, waaye gërëmuñ ko, seen taxawaay ci Yàlla rafetul. Ñoom nitu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mën a moytu loolu le, ba googu xas, waaye googu gàcca, googu eddeel du leen war ñoom. Ndax ki am xel mooy ki waaroo ci moroomam. Boo gisee ni kii kat nit la ko man, nangam ji dal na ko te lii moo ko ko teg, fekkente ne bañal nga sa bopp lu ñaaw, da nga teggi loolee, doo ko jëf mukk. Loolu la ñu Yàlla di jàngal fii. Kon ñuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Su ko defee, banu Israil mooy ñi ma la waxoon rek. Waaw, mooy ñooñu nga xam ne ñooy nitu Muusaa yi. Gis nga ne Yàlla defal na leen ci ay xéewal lu bari, dem nañ ba naan ko nag ñun bu ñu dem safara itam duñ passé 40 jours. Yonent Yàlla Muhammad ne leen, wala Muusaa ne leen, ndax loolu kóllëre bu ngeen kóllërante Yàlla la, wala yéen loolu seen waxi bopp la rek? Yàlla ne leen, wallaay xam naa ne day képp ko fàggu sa bàkkaar, na la leer ne yow yaay aji, yow mi fàggu bàkkaar bi yaay aji dem sawara. Waaye képp ku gëm Yàlla ku yonentam tey def lu baax, da nga dem aljanna te da nga fa sax ba faw. Su ko defee nag, Yàlla mu jëntalu aayaat yi ñu jàngoon démb, mooy wa iz axasna mithaqa bani Israil. Yàlla doon ñu ca wax fu mu doon tëjee wax ja naan bañ kóllëranteeg waa banu Israil day ne leen bu leen jaamu kenn ku duhut Yàlla, waaye itam dee leen na ngeen baax ci seen waajur yi, waaye dimbale ñi nga xam ne ñooy seen dëkkandoor yi, dimbale jirim yi, dimbale miskin yi, tey wax ci nit ñi lu baax. Yàlla mu ni de te ngeen di taxawal julli, di joxe azaka. Lii lépp bañ leen ko waxee ñoom banu Israil, dañoo lànk, summa tawallaytum, da ngeen a wane ginnaaw lànk, illa qalilan minkum, lu tuuti ca ñoom rek ñoo nangoo def loolu. Waaw, kon lu tuuti ca ñoom ñoo ca baax, waaye ña ca des ñëpp, wa antum mu'ridun, ña ca des ñëpp dañoo lànk bañ a topp la yonent bi wax. Ko defee tey ji nag, insha Allah, ñuy tàmbali ak yéen ba léegi ci suratu Al-Baqara, ci laaya 84 bi ñu yemoon. Ñu war a tàmbali wa iz axadnaa miisaaqakum laa tasfiku dimaakum. Yàlla di wax foofu fii nii, li mu bëgg a wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy jàngal ba léegi rek ahlu Makka, waaye ñu nit ñi ñu koy liir itam ñu di ci dégg. Laay ji li ko taxoon wàcc mooy rek Waa banu Israël ñooñu nga xam ne seen maami démb ya moo law ba ci seen sëti tey yi. Seen yu bon yi démb yooyu ñu doon def ca Muusa, jamonoy Muusa ba léegi mooy feeñ ci seen sëti tey. Moo feeñoon ba ci jamono yonent bi, te mooy yahud yi nekkoon Madina. Ñoom ñooñu nag, yahud yooyu, yahud yële ñoo leen jur rek muy wàcc ba tey jii. Ba tey soo demee Amérique, yahud yooyu di juif yooyu ña nga bàyyeekoo ca ñële, ca ñu bon ñooña. Mu wuuteeg nag giiru Yaqub ya, wuute nag ñoom de, ndax ñoom duñ def loolu. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee Madinatu Munawwar, dafa dëkkoon ak aw yahud. Yahud woowu ñuy oowee yahud Banu Qurayzata ak yahud yi bokk ci Aws. Ñu defoon coalition, mu amoon ñeenti façon giir yu nekkoon Makka, Madinatu Munawwar, te ñooñu ñu nekkoon ay yahud. Léegi nag, xam nga, xam nañ xel ne Yàlla dafa araamal aw xeex ci diggante ñaar ñoo xam ne dañoo gëm. Dafa araamal loolu. Léegi nag, ñoom ñu daldi def loolu ñuy wax maanaam bañante ci boddi konte xeet. Mu am xeet wu ñuy woowee yahud Banu Quraysata, ñoom ñoo dem coalition ak yahud Aws, ñu daal di nekk benn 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 dank. Waaye mu amaat ñu ñu tuddee yahud Banu Nadir, ñoom Banu Nadir ñoom ñu dem dankaloo yahud Xasraj. Bu ko defee kon dafa mel ne giir gee dem na jàppalantee gële, giir gële dem jàppalantee gële, ñépp nag giir yahud la rek. Léegi jàppale gi ñu doon jàppalante mooy dañ doon xeex di rayante, di rayante. Léegi ci biir rayante googu, xeex googu, léegi-léegi mu am ñoo xam ne ñu ngi ci giir gi, dañuy jàpp aw nit ca giir gële. Waaye waaw, ñii dañoo dem ànd ak ñii, ñee dem ànd ak ñële. Léegi suñuy xeex nag, léeg-léeg dañuy am ñu jàpp ay prisonniers. Ci biir prisonniers yooyu, léeg-léeg nga jàppaale sa mbokk. Dégg nga de? Mel ne ñu ni njaayeen yeeg saareen yi ñu nga nële. Am na saareen yu far fële, yeneen saareen yi dem far fële. Buñ dajaloo rek, dana am saareen yu jàpp seen biirante, dana am saareen yu jàpp aw saareen, jëlee ko ci ñële, indi ko ci ñii. Léegi nag, te xeex moo leen boole woon, waaye dañuy dem ba ci biir nag, xolu ñeewante am, xolu mbokk. Ñu ne, ah, rafetul nag dëgg-dëgg ñuy nekk di téye suñ mbokk yi, di leen bundaxataal, kaan leen bàyyi. Yàlla ne leen, ah, yéen, man kóllëre gi ma njëkkoon a kóllërante yéen démb, xam nga gan la woon, mooy bu leen rayante. Yéen ngeen dem jéggi sart yooyu, rayante ba mu neex leen, jàppante, ñëw tey daal ne yéen a ngi bàyyi prisonniers yi, ngeen yéen a ngi dawal yërmande. Ndax dëgg ak fen mën na am ci benn benn àtte? Déedéet. Bu ngeen jëkkee woon lu démb la, mooy bu ngeen jëkkee woon ñàkk a xeex, kon jàppante du am ba ngeen di jéem a dawal ay, maanaam ay ñeewante ak ay yërmande. Kon li ngeen mujjee, loolu ngeen waroon a njëkkee. Kon da ngeen a jéggi sart, mooy Yàlla ba sottal, doo koo bëgg a rattrapé di ko rafetaatal, loolu mënul nekk. Loolu Alxuraan ji di jàngale fii. Maanaam ñoom dañ doon def lu ñaaw ba mu neex leen, ci biir lu ñaaw loolu ñu bëgg caa créé waat lu rafet. Lii lépp nag xelum doomu aadama la, xelum yahud la, xelum saay-saay soos la. Ba léegi loolu mooy li nekk. Léegi léeg ñu indil umma bi, indil xeet wi dara daal, ñu yaakaar ne loolu. Bëgg jàng fii te mooy coalition bi nga xam ne ñaari façon giir yooyu di Banu Qurayzata ak Awsu booloo nañ ko, waaye Nadir, waa Banu Nadir ak Xasraj itam booloo nañ ko. Ñu def seen bàkkaar yi ba pare bëgg caa keeyewaat lu baax. Yàlla na leen loolu du mën a ne. Moom la Alxuraan di jàngale fii, mu ni: wa fàttaliku leen, id axasnaa, ba nga xamee ne jàpp nañ, misaaqakum, seen kóllëre gi, ne leen: laa tasfikuuna, bu leen tuur waay, dimaakum, seen deret yi, bu leen reyante. Lii la leen Yàlla waxoon, bu leen reyante. Wala tuxrijuuna anfusakum, te bu leen génnente seen biir. Xam nga, yaa ngi am sa mbokk, wayee ko fële la far, yéen a bokk sax même famille, même famille, waaye yow yaa ngi far fii, moom mu far fële. Nga ne ko léegi yow, maa yow duñ mën a bokk kër gi parce que bokkuñu fuñ far. Xam nga fu ngeen di daje? Ca tool xare ba. Tool xare ba ngeen reyante foofu ba ñenn ñi jàpp ñenn ñi, ngeen bëgg a dawalaat ay xoli yërmande, bëgg a dawaat seen diggante. Lu bon mënoo ko def ba pare muy juraat lu baax de. Dégg nga? Moo tax mu ni leen: Kon la ngeen waroon a njëkke loolu ngeen, la ngeen waroon a njëkke da ngeen koo mujjee, ndax kóllëre gi ngeen fecc. Moo tax Yàlla mu ni leen: wala tasfikuuna, waaw, laa tasfikuuna dimaa'akum wala tuxrijuuna, bu leen génne, anfusakum, seen bopp. Génnee sa bopp mooy génnee sa mbokk rek. Min diyaarikum, ci kër yi, ci seen kër yi. Lii la leen Yàlla kóllërante woon ak yéen: bu leen rayante, bu leen génnante. Te bañ ba Yàlla kóllërante ak yéen loolu, summa aqrartum, da ngeen a nangu woon de, wax nangu woon ngeen de. Wa antum, te yéen, tashhaduuna, yéen a ngi koy seede. Waaye nag ginnaaw bi, summa antum, topp yéen, haawulaay, yéen gaa yi di yahud yi, taqtuluuna, yéen a ngay rey, anfusakum, seen bopp de. Xam nga ne soo bokk ak nit benn baay, wala ngeen bokk ndey, wala sax ngeen ay doom baay, bokk kër gi, wala ngeen bokk famille, ngeen tàqalikoo, kee dem féete giir gee, kee féete giir gee, ngeen daje tool xare bi rayante, te yéen ñëpp ngeen ne da ngeen a gëm. Su boobaa kay yéen a ngi rayante, yaa ngi rey sa bopp, ndax rey sa doom baay, wala nga rey sa rakk, wala nga rey sa mag, mooy rey sa bopp rek. Kon mënu leen a tàqalikoo ba pare ngeen juboo waat ci biir ci loo xam ne Yàlla da leen koo tere woon. Moo tax Yàlla mu ne rey gi laa leen njëkk a tere, reyante gi, génnante gi laa leen njëkk a tere, ngeen nangu ba pare sa ngeen saxal lool. Wa antum te summa aqrartum, topp ngeen saxal lool de, wa antum tashhadun. Summa antum, topp yéen, hawlaay gaa yi, taqtuluuna, yéen ngi rey, anfusakum, seen bakkan yi, di rey seen bopp, yaani bi qatli baadikum baadan. Wa tuxrijuuna, yéen a ngay génnee, fariqan, ab kuréel, minkum, ci yéen, min diyaarihim, ci seen kër ya. Tazaaharuuna, bu ko defee nag ngeen di feeñal loolu. Waaw, yéen a ngi feeñal loolu, di dimbalante ci loolu. Maanaam jëf ju bon jooju ngeen di def, yéen a ngi koy fésal di ci dimbalante, amu leen lenn lu ngeen ciy nëbb. Moo tax mu ni wa antum, summa antum haawulaa'i taqtuluuna anfusakum wa taxrujuuna fariqan minkum min diyaarihim tazaaharuuna, yéen a ngi dimbalante ci loolu, alayhim, ci ñoom, bil ismi, ci bàkkaar, bàkkaar rek ngeen dimbalante, wal udwaan, ak noonoo. Wa in yaatuukum, bu ñu leen dikkee, usaara, ñu doon ñoo xam ne dañ leen a jàpp, ñu ay prisonnier, tufaaduhum, ngeen di leen jot. Waaw, ngeen jékki-jékki, yow yaa dem far fële di xeex, ngeen jékki-jékki rek nga séen sa doomu yaay ñu jàpp muy ñëw, wala sa doomu bàjjen, ngeen ni: "Hé, kii de sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, kii sama doomu bàjjen la de, kii sama doomu nijaay la de." Nga commencé di dawal ay sentiment, maanaam yërmande di commencé daw. Yàlla mu ni foofu sentiment xajatu ci. Comme yow def nga lu bon kay, la gën a yées moom nga def mooy dajeeg moom ca tool xare ba, reyanteeg moom. Yow yërëmoo ko ca booba, bàyyi bañ jàpp ko nga naan da nga koy yërëm. Koo yërëm kay, koo mën a yërëm naan da nga koy jéem bàyyi kay, waroo woon a xeex ak moom. Kon lii lépp ay théorie la ñu jéem bëgg a nax, bëgg a naxante ak seen biir rek, bëgg a nax Yàlla. Waaw, pour wax la ne rek ñoom ñeme nañ lu ne daal, ñoom yahud dañoo ñeme lu ne. Moo tax mu ne tufaaduhum, ngeen bëgg leen a jot. Wa huwa, moom fekk loolu ngeen def te mooy reyante boobule, muharramun, muharramun aleykum, luñ araamal ci yéen la. Ixraajuhum, génnee googee, wa tuxrijuuna, yéen a ngay génnee, ixraajuhum, génnee googu ngeen di génnee seen mbokk yi de. Yàlla mu ne nag dafa mel ne seen jëf ji ngeen jëf mooy da ngeen a weddi lii ci téere bi, gëm lii. Xam nga luy loolu? Bu leen reyante lañ njëkk la leen Yàlla njëkk a wax, ñoom ñu dem reyante. Xam nga kon weddi nañu téere bi ba pare. Yàlla ne leen bu ngeen fekkee seen mbokk ñu jàpp ko, na ngeen fexe jotu ko, ngeen fexe ko récupérer. Léegi ñoom ñu daal di bëgg, léegi ñoom gis nañ seen mbokk ñu jàpp ko, ñu bëgg ko récupérer. Léegi ñu ñëw, Alxuraan, ñoom téere bi tere na leen lii, digal na leen lii, ñoom lam leen tere def nañ ko, lim leen digal ñu bëgg ko defaat. Kon tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, da ngeen a bëgg a gëm lii, weddi lii, te loolu mënul nekk ci diine. Yow nga ne man jullit laa, Yàlla ne la araamal naa si yow njaaloo, araamal naa si yow sàngara, araamal naa si yow sàcc, araamal naa si yow, dégg nga, yàq der, deru gor. Lii lépp araamal naa ko si yow, waaye digal naa la julli, digal naa la woor, digal naa la dox mbokk, dimbale koo tane. Léegi nag en tant que jullit, fu ñu la fekk da ngay julli, fu ñu la fekk yaa ngi xoor, azaka da nga koy joxe, yaa ngi def lu baax ba ñëpp xam la ci. Waaye tamit yaa nga ca, yaa ngi fen, yaa ngi ci jabar jàmbur yi di njaalo, yaa ngi jël alali jàmbur. Lu baax daal ña ngi la cay gis, ñu ngi lay gis ci lu bon. Ñaar yooyu mënul nekk ci nit, ci jullit. Benn nga mën a féete. Jullit day féete ci li baax, wala nga bàyyi li baax li nekk ca lu bon, ñu xam ne yow ab ku bon nga, yéefar nga. Waaye boole ñaar yëpp, kon yaa ngi gëm leen li, weddi nga leen. Dégg nga wax ji? Moo tax Alxuraan fii loolu la ñu leen def rek, mu ne leen: afa tu'minuuna, ndax da ngeen di gëm, bi ba'dil kitaabi, ci lenn ci téere yi, ci lenn ci téere bi, Te mooy jot gi ngeen di jot seen mbokk yi. Wa takfuruuna, ngeen di weddi, bi baadin, ci lenn, te mooy reyante gi Yàlla tere woon ci yéen. Loolu moo am léegi nag, bëri na lool. Ki la fi dàq julliw, dàq la fee dem jàkka ja, dàq la fee jàng alxuraan, en général ñu ci bëri ñoo la dàq mooy Yàlla. Dégg nga de, dañuy matt di ëf, dañuy signaler gauche jaar droite, ñu di leen oowee ñi ni olof yi di ko léebee ci neex sedd rey, nga xam ne ñoom dañ leen di gis rek ci zahir si ne ku sell la, donte Yàlla moo mën a àttee ñëpp, waaye ñu ni moom ku sell la, ku sedd la, ku baax la. Foo ko fekk muy wax lu baax lay wax, wante bu suuf seddee, bu suuf seddee nag mën naa doon sax bëccëg, bu suuf seddee ñëpp toog, maanaam lépp dal, kenn du leen gis, ñuy wiiri di dox ci diggante ñaari mbokk pour yàqu. Ña ngay dox ci tamit jéem a rawale yëfi jàmbur, ña ngay dox tamit ci jéem dugg, dégg nga, kër jàmbur, séq ak jabaram. Yii yëpp ay ñaawteef la yoo xam ne nit yi, jullit yi, jullit ñi ñu oowee ay jullit ci léegi ñoo ngi koy def. Yàlla mu ne nag loolu mënul nekk. Ñaar warta mën a dajee ci jenn jëmm. Ñaar daal mënul dajee ci benn jëmm. Ñu ne lii rafet na, ñaaw na. Ah, téléphone bi ñu ne, ah, ñu ne téléphone bi rafet na, ñaaw na. Loolu mënul nekk. Benn kay la si mën a doon, rafet la mën a def wala mu ñaaw. Ñu ni, ah, waa ji baax na, bon na. Waa ji baax na, bon na. Oustaz, loolu warul mën a nekk. Waa ji kay dafa war a mën a baax muy dëgg, wala mu mën a bon muy dëgg. Benn rek la ci mën a doon. Moo tax daal kenn, ñun dañuy jéem a naxante suñ biir rek, waaye Yàlla mënuñu koo nax de, mënuñu ko nax de. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Moo tax Yàlla ni, atuminuuna bi baadil kitaab, ndax da ngeen di gëm leen alquran ji, wa takfuruuna bi baadin, ngeen di weddi leneen li. Waaw. Yàlla mu ne, fama jazaau man yafal zalik, fama jazaau, déet di fayu, man yafal zalika, ci képp ku def loolu, minkum, ci yéen, nekkul fayu ku def loolu ci yéen, illaa xizyun, lu dul ak toroxtaange rek de. Ku def loolu daal torox rek ngay def. Fil xayaat dunya, ci dundu àddina gi dañ fi torox, ndax dundu àddina gi noo fi toroxee, yaa ngi nii yaa fi dàq julli, waaye yaa ngi nii yaa fi dàq naan sàngara. Da nga torox ndax da nga génn di jangas, di jang-jangi fu nekk, ñu lay séen, xale yi di la yuuxoo, mën nga yàq sax sa tubéy. Loolu xisyu la fi dunya. Waaye bu dee dem katu, da ngay dem ci soxna si jàmbur yi di njaaloo ak ñoom, Yàlla dina la mas a weer, nga am gàcce. Loolu xisyu la fil xayaat dunya. Su fekkente ne da ngay sàcc, daañ la mas a jàpp, yuuxoo la sàccoo, yóbbu la ci kaso bi, tëj la. Boo génnee da nga am gàcce. Foo romb ñu ne diw moo fi jëloon yëfi jàmbur yi, diw moo fi nekk njaalookat, diw moo fi nekk naankatu sàngara, diw moo jaxase diw ak diw ba ñoom ñu noonoo. Kon loolu mooy gàcce gi ngay am ci àddina, waaye du yem foofu kese de. Wa yawmal qiyaamati, alaaxira itam, yuradduuna, danañ leen delloo ila ashaddil azab, ci mbugal mi gën a tar. Kon da nga am gàcce àddina, am gàcce alaaxira. Wa man laahu, te gàcce alaaxira ga mooy gën a rëy fuuf, ndax foofu ñépp a koy xam. Xam nga gàcce àddina, buñ la jàppee fekk Faas nga defee woon gàcce gi, mën na am waa Faas dong ñoo yëg gàcce gi, te Faas gépp sax duñ ko yëg. Am na si ñoo xam ne duñ toppatoowuñ yooyu. Waaye bu dee alaaxira la moom, gàcce alaaxira ñépp a koy yëg. Ñi dee daaw, ñi dee daaw jéeg, ñi dee 100 at ca gannaaw ak ñi juddoogul, waaw, ñépp a koy yëg. Yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Moo tax Yàlla mu ne yuradduuna, dañ leen di delloo ila ashaddil azabi, ca mbugal ma gën a tar de. Wa ma llaahu, tey déet Yàlla, bi gaafilin, muy sawam, nekkul ne dafa xamul li ngeen di def, waaye Yàlla ci boppam moom moo mën a, moo maandu rek te mën a muñ. Waaw, te mën a suturaal doomu aadama itam de. Waaye bu ko neexoon moom Yàlla ci boppam, ba nga demee bay sàcc alalu jàmbur, bi nga tegee sa loxo ci alal ja rek, sa loxo ba kole ca. Bu neexoon Yàlla, fekk borom ñëwul doo fa jógee de. Waaye Yàlla moo bàyyi noonu ci biir rek. Waaye bu neexoon Yàlla itam, ba ngay dem di naan sàngara, nga xam ne da ngaa làqatu, ba nga jëlee biteel ba teg ko ci sa gémmiñ bi rek, biteel ba daal fay kole, dootoo ko mën a dindi, ku ñëw gis la. Bu neexoon Yàlla itam, ba nga demee di séq ak ki dul sa soxna, ngay njaaloo moom, Yàlla mënoon na leen boole foofu rek, du ngeen mën a tàqalikoo fekk nit ñi fekk ñu leen fa. Waaye loolu lépp Yàlla moo koy def rek, mel ne ku ko yëgut. Mbir day am, nga def ko lu mat, nga def ko ba dee, ba faatu sax te kenn du ko yëg. Loolu day am de, nga def lu ñaaw ba nga dem ba faatu, kenn du ko yëg. Loolu Yàlla la suturaal, waaye bu mu tax nga yaakaar ne raw nga de. Waaw, Moo tax kon Yàlla mu ni: wa mallaahu bi gaafilin amma ta'maluun. Ulaayika, gaa yooyu, alladina mooy ñi nga xam ne ishtaraw, ñiy def lu bon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ishtaraw, dañoo watte, mooy dañoo jëndee alxayaata dunya, bànneexu dund àdduna gi, bil axirati, ci àlaaxira de. Ñiy def lu ñaaw loolu mooy ñi jàpp ne àddina moo gën a neex àlaaxira. Yàlla mu ni falaa yuxaffaf, wallahi du mu ñooñu duñ leen woyofalal, anhum, ci ñoom, al azaabu, mbugal ma, wala hum, te déet ñoom, yunsaruuna, ñu leen dimbale de, kenn du leen dimbale àlaaxira. Kon defkat lu ñaaw na ko bàyyi de, defkat lu baax na ca gën a góorgóorlu ngir Yàlla mën ko fay. Ko defee ñu ngi ci sorat Al-Baqara ba léegi, aaya 87, muy 87eelu aaya ba ak juróom-ñaar. Yàlla tabaaraka wa taala di waxee ci téere bi nga xam ne jox na ko yonent Yàlla Muusa, mu nekk guide bi. Yonent Yàlla bu ne, bi la Yàlla yónnee, daf lay jox guide. Xam nga guide mooy loo xam ne moom moo lay orienté. Dal ci lu koy gaañ, yat wi lay jiital. Su doxee dox ba mu yàgg mu ne kàkk ci ab bant, moo ne ab bant nekk sama kanam, mu mën ko teggi. Ñun jullit ñi, suñ guide bi mooy Alquran Karim. Dégg nga de? Ah, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, ilallahi nag, ila rasul, moom mooy Alquran de. Ñun suñ guide mooy Alquran. Luñ bëgg a xam nañ ca dellu. Suñ bëggee xam ndax nangam ji dagan na, dellu, demal nga xoole ko Alquran. Boo bëggee xam li araam na, ndax dagan na, ndax araam na, demal ci Alquran. Ndax nan laa war doxee sama mbokk, demal ci Alquran. Nan laay def ba Yàlla nangul ma samay jëf, demal ci Alquran. Kon Alquran a ngi noonu, mooy suñu guide. Muusa, guide bi ko Yàlla joxoon mooy Tawraat. Isa, Yàlla joxoon na ko itam guide muy Injil. Guide yooyu Yàlla joxoon yonent yi, moom lay wax fii mu ni: wala qad aataynaa, joxoon nañ Muusa, yonent Yàlla Muusa, alkitaaba, Tawraat, wa xafaynaa, ñu toftal ca, min baadihi, ci gannaawam, gannaaw bi Muusa jàllee, bir rusuli, ñu indiwaat yeneen yonent. Wallahi, atba'naahum rasulan fi ithri rasul. Dégg nga de, ñu toftaloo ay yonent ci ginnaaw Muusa ñeneen. Wa aataynaa, jox nañ, dégg nga, aataynaa, jox nañ Isa, yonent Yàlla Isa, Isa ibnu Maryam, Isa doomu Maryam ja de. Lan lañ ko jox? Albayinaat, ay kéemtaan, kéemaan yu rëy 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 rëy. Moom itam Yàlla joxoon na ko téere bu ñuy wax Injiil, boole ko ay kéemaan. Yonent Yàlla Isa la Yàlla mayoon mu doon dekkal way dee yi, ku dee mu dekkal la. Moom la Yàlla mayoon itam mu doon faj gaana yi. Moom la Yàlla mayoon muy faj gumba yi, ñuy xool ca saasa saas. Lii lépp Yàlla mu ne nag bi izni la ko doon defee de. Waaw, sama ndigal. Kon wa aataynaa Isa ibnu Maryam albayinaat wa ayyadnaahu, ñu daal, Yàlla nee na ma dëgëralee ko, dooleelee ko bi ruuxil qudsi, ca Jibrilum Yàlla mu sell ma de, Jibril mi nga xam ne moom moo ko doon ilham. Kon Iisaam kese deful, waaye Yàlla moo def secret di ko jox Jibril, Jibril nekk ci suuf di koy, maanaam di koy déy, da ko doon déy. Kon bu gaa yi ne Isa, kii ñii de sunu mbokk lañ, ña nga deewoon ca ati 1800 ya, dekkalal ñu leen, soo ñu leen dekkalee danañ la gëm. Isa bu ko defee day déglu Jibril, Jibril déy ko ne ko waxal nangam, soo waxee nangam boo leen dóoree dañ jóg. Kon Isa, Jibril moo ko doon déy de. Moo tax Yàlla mu ni wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus. Ruuxul qudus mooy Jibril de, mooy Jibril mu sell ma. Yàlla ngi koy wax fële, tanazzalul malaa'ikatu war ruuxu. Yàlla mu ne afa kullamaa jaakum, xanaa du heure bu leen dikkee rasulun ab yonent, heure bu ñu leen indilee ab yonent, bimaa laa tahwa, ci loo xam ne soxlawu ko, anfusukum, seen bakkan, lépp loo xam ne seen bakkan ittewoowu ko rek, stakbartum, ngeen réy réylu. Ñoom heure bu leen ab yonent indilee lu leen neexul, ñu daal di commencé di réy réylu. Dégg nga wax bi? Ñoom daal yonent bi leen di indi lu leen neex, lu neex seen bakkan rek, ñu doog a mën a accepté. Istakbartum, Yàlla mu ni fa fariqan, am na kuréel ci ñoom, kazzabtum, nga xam ne da ngeen leen a weddi, comme Isa, da ngeen a weddi Isa, weddi ngeen yonent ya ko jiitu woon itam, weddi Muusa. Wa fariqan, am na kuréel boo xam ne itam, taqtuluuna, da ngeen leen a rey de. Wa fariqan kazzabtum. Waaw, nee na am na benn kuréel boo xam ne da ngeen leen a weddi, waaye wa taqtuluuna, yéen a ngay rey, fariqan, beneen kuréel ba ku mel ne Yaxya ak Zakariya, ñoom dañ leen a rey ñoom. Bon, moo tax yonent bu ci doon nag ci yonent Yàlla yi, wallaahi fexeel nañ la, xanaa ñu mënal la dara ak ñu ñàkk la koo mënal rek. Waaw, kum ci doon nag, ñoom ñëpp, xanaa ba ci yonent Yàlla Muhammad sax, gis nga ko niñ ko fexeel nañ ko ba tàyyi, sallallahu alayhi wa sallam.
Fexeel nañ ko rey ba tàyyi Rasulullah. Waaw, kenn xamul. Wa id yamkuru bika alladina kafaru, dégg nga, liyusbituuka, dégg nga, aw yaqtuluuka. Toujours ñu ngi lay fexeel ngir rek jëlee la fi, jëlee nuurallah wallahu mutimma nuura. Yàlla de, ñoom dañu bëgg a fay leeram gi, waaye Yàlla ne man maay mottali sama leer, mënuñu ci dara. Moo tax mu ni fa fariqan, ab kuréel, kazabtum, weddi ngeen leen, waaye wa taqtuluuna, rey ngeen, fariqan, ab kuréel ci yonent yi. Wa qaalu, ña nga naan, ñoom yéefar yi ci boppam ñooy wax loolu de, te mooy yahud yu bon yi. Qaalu, ña nga naan, ah, qulubuna xulfun, ñun suñ xol yi dafa am tëjaay, suñ xol yi am tëjaay de. Tax Yàlla tabaraka wa taala mi ngi wax ci làmmiñu gaañ yi, gaañ yi nee nañ wa qaalu, ñu ni qulubuna xulfun, ñun suñ xol yi dafa am tëjaay, suñ xol yi moo am lu ko muur. Du dëgg de, seen xol yi dara nekku ci. Yàlla mu ni balli fi nekk, laanahumullahu, Yàlla moo leen mere, Yàlla moo leen rëbb, moo leen soril yërmandeem de. Ndax Yàlla kum rëbb jàpp la, waaye kum mere itam nga yàqu de. Moo tax da ngay wax ne laanahumullahu, Yàlla soril na leen yërmande. Lu tax? Bi kufrihim, bi sababi kufrihim de, ci sababu seen weddi googu ñu weddi Yàlla. Yàlla mu ne fa qalilan, lu néew, fa qalilan, néew na, maa yuminuuna, la ñuy gëm. Ñoom lu tuuti rek la ñuy gëm. Ñii mu ni walammaa jaahum, ba mu leen dikkee, kitaabun, ab téere, min indillaahi, bu bàyyi koo fa Yàlla, musaddiqun, mu nekk téere boobu, musaddiqun, mu nekk luy dëggal, li ma maahum, li nekk li nga xam moom lañu àndal te mooy Tawraat. Téere boobu mooy Alquran. Bi mu ñëwee ci ñoom yahuutu Madina yi, wa kaanu, ñoom nekkoon nañu, xablu, ca bu njëkk, yastaftixoona, ñu ko daan ubbee, moom lañ daan jàng, moom lañ daan ubbee, moom lañ daan waxtaanee. Xam nga ne yàgg nañoo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dina ñëw, ndax fekk nañ loolu ci Tawraat, fekk nañ loolu ci Injil, fekk nañ ko ci Zabuur ak téere yeneen jiitu woon. Waaye nag, te loolu avant Muhammad di ñëw, daanañ toog ñoom ci seen bopp di ko waxtaane seen biir, ne leen, ah, comme buñ daan, comme ni ñu firi, ni ñuy tekkee Alxuraan yi, naan nangam ak nangam di tekki ñuy dégg. Ñoom it bu ñu daan leeral gaañi Tawraat, daanañ waxaale ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw. Loolu daanañ ko waxtaanaale. Waaye keroog bi Muhammad ñëwee nag, ca lañ weddi. Keroog bi Muhammad ñëwee rek, ci lañ weddi. Moo tax mu ne wa kaanu, nekkoon ne, min qablu, ca bu jëkk, yastaftixoona, daan ko ubbee, daan ko waxtaanee. Waaw, ala alladina, ci ñi nga xam ne kafaroo, dañoo weddi, te mooy ci seen biir rek. Ndeysaan, ñu daan wax ne allahumma ansurna alayhim bin nabiyil mabuuthi axira zaman. Ñu ni lii ñoom amuñu lay, maanaam lay buñ mënee wax ne Muhammad Tawraat waxu ko woon, amuñu benn lay, parce que loolu dañ koo xasoon wax ba pare, ñoom waxtaanee woon nañ ko ba ñëpp yëg ko. Kon mu Muhammad mënul ñëw rek ñu di ko weddi dëgg-dëgg, ndax dañu wax ne am na giir goo xam ne dañ daan faral di xeex. Bu ñu daan xeex, heure bu ñu demee rek dañ leen di gañe. Am na giir goo xam ne dañ doon faral di xeex lu bari ci biir yahud yi. Suñ demee xare dañ leen di gañe, dañ leen di gañe. Léegi gañe bi, bi mu demee ba metti nag, ñu ne dëgg-dëgg daal, ñun heure bu ñu paree rek pour dem xare ji, duñ mën a am ndaw, duñ mën a am ndam ci suñu mbokk yi ñuy xeexal. Waaye te ñoo ñaan Yàlla ci yonent bi nga xam ne Yàlla mu ngi koy wax ci Tawraat, yonent bi Yàlla di wax ci Tawraat, kaa leen ñaan ci darajaam, xëy na Yàlla mooy ñu ndam. Léegi suñuy ñaan nag, da nga daan dégg ñoom ci seen bopp, seen biir ñuy wax: Yàlla, Yàlla, Yàlla ñu dimbale, may ñu ñu gañe ci xeex bi ñuy xeex ci barkeb yonent bi nga xam ne moom moo war a ñëw. Kon ñaan googu ñoom yàgg nañ ko ñaan seen biir. Yonent boobu war a ñëw nag, bi mu ñëwee ñu taxaw ne daal yonent bi daal gëmuñu ko, Tawraat waxu ko, te ñoom yàgg nañ ko waxtaane. Kon ñoom dañuy nax seen bopp rek. Moo tax Yàlla mu ni falammaa jaahum, ba mu leen dikkee moom yonent boobu, falammaa jaahum, ba mu leen dikkee, maa arafoo, la nga xam ne xam nañ ko ci dëgg, kafaru bihi, weddi nañ ko. Lañ daan gis muy dëgg daal, bi mu leen dikkee weddi nañ ko de. Kafaru bihi. Yàlla mu ni fa laanatullaahi, sori yërmande Yàlla, alal kaafiriina, war na yéefar yi. Bi'sa, Yàlla mu ni bon na, mastaraw, li nga xam ne jëndee nañ ko, wattee nañ ko, bihi, ci moom, anfusahum, seen bakkan yi de, la seen bakkan jëndee aw yiw. Loolu bon na. An yakfuru, ba ñu weddi, bimaa anzalallahu, ci li nga xam ne Yàlla wàccee na ko. Bimaa anzalallahu, ci li nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci Alquran. Loolu lépp ñu weddi ko nag, baxyan, ngir mbew de rek. An yunazzalallahu, Ak iñaan an yunazzala Allahu, ak ngir Yàlla wàcc li Yàlla wàccee min fadli ci ngëneelam, ala man yashaawu, ci ki ko neex. Kon ñoom dañoo weddi Alxuraan, waaye li tax ñu weddi ko lépp mooy rek dañoo iñaane ci kiñ ko wàccee. Kon léegi-léeg ndekete nit dana weddi dara, fekk weddiwul jëmmi loolu, waaye ci kim wàcc. Ashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu, ci li nga xam ne Yàlla wàccee na ko, baxyan, dañoo bew, waaye tamit ak itam iñaane an yunazzalallahu, li nga xam ne Yàlla wàcceef na ko, min fadlihi, ci ngëneelam, ala man yashaa, ci ko neex, te mooy Rasulullah, min ibadihi, ci ay jaamam de. Fa baa'u, ñu daal di dellu, bi xadabin, ànd ak mer mu metti, ñu daal di mer ñoom yéefar yi, mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sama téléphone.
Waaye mer moomu ala xadabin, mu àndaat ak meneen mer moo xam ne rek dañ ko yoyoo, te mooy weddi woon nañ Muusa, seen maam yi weddi woon Muusa, ñu ñëw weddi Isa, ñëwaat weddi Muhammad. Kon xadaban ala xadabin la. Kon mer mu yàgg la, mer moo xam ne cay maam la woon. Te loolu yàgg nañ koo fekk suñu biir de. Ngay fekk ñaari famille ñu am problème, problème bi commencé wul tey de, ca maam ya la woon. Dégg nga de, maamu diw ak maamu diw ñoo jotee woon nangam, bàyyi diw, bàyyi diw, seen bàyyi ñëw, ñoom ñooñu seen doom yi ñëw jotee, ñooñu seen doom yi ñëw jàppaat mer moom, muy law ba ca seeni sët. Kon li xewoon ba léegi mu ngi xew de. Ba léegi ci jamono ji ñu nekk am na ay famille yoo xam ne duñ laalante. Waaw, ay famille yoo xam ne duñ laalante. Li ko waral rek mooy cay maam la woon, maam ya ñoom la woon, baay ya ñëw, doom ya ñëw ba sët yi. Ay moomu mer. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daganul benn benn yoon ñaari jullit di meroo lu ëpp 3 fan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax de. Yow ngay meroo ay siècle, ngay gis meroo yoo xam ne ay siècle la. Loolu ñaaw na. Loolu moo dal ñii de. Bañ gañ bañoon Muusa, bañ ko Isa, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ñu bañ ko ko. Te benn xeet bi la nag, mooy yahud yi rek. Ba tey jii fii ñu toog may wax ak yéen, ñoom ñooñu ñooy américains yi. Jullit ñi la ñuy bañ a gis, nuñ mën a fexe ba faagaagal leen rek. Dégg nga? Moo tax jullit ñi dañoo war a xam seen bopp, ànd nekk benn ngir ñu mën a am doole. Ndax fi mu nekk nii bëriwuñ, bëriwuñ, bëriwuñ de. Àddina bi 7,7 milliards moom lañ, wala 7,8 milliards, wala 7,9, côté boobu la. 1 milliard, matuñu sax 2 milliards jullit ñi. Su fekkee àddina bi yëpp 7 milliards ak lu teg la, wala 8 milliards yu manqué tuuti, jullit ñi ñoom matuñu 2 milliards, 1 milliard la ak i million. 5 milliards yi ci des yëpp, wala 6 milliards yi ci des yëpp, ci yeneen xeet yi la, gëmuñu yonent bi. Kon ñun suñ booloowul ñun ñooñu, fuñ jëm? Yàlla kay moo ñu may doole rek. Lislaam moom doon diine joo xam ne ba faaw day am doole. Dégg nga de? Ak itam lum tuuti tuuti ci nombre, noonu lay rëyee ci maanaa. Kon quantité bi bariwul de, waaye qualité la. Diine qualité la, l'islam qualité la. Dégg nga wax bi? Kon ñële diine yi nekk ñoom quantité ba la rek, ab quantité la rek, waaye qualité bi mooy l'islam. Kon l'islam diine qualité la, waaye du diine quantité. Kon nombre bi bariwuñ, waaye nag mi ngi mel ni àddina bi jullit ñee fi ëpp. Ah, tey boo doon xool da ngay naan àddina bi jullit ñee fi ëpp. Li ko waral mooy Yàlla moom moo feeñal diine ji, waaye nit ñi mbooloo mi bariwuñ de. Kon pas-pas bee dëgër rek. Kon nañ gën a góorgóorlu, jàpp nekk benn. Su ko defee dëgg-dëgg danañ am doole. Ñooñu ñoo fi nekk ba léegi de, moom la Alxuraan. Fa baa'u, ñu daal di dellu rek, bi xadabin, ànd ak mer, ala xadabin, ñu dolli ko ci seen merum démb ma de. Walil kaafiriina, war na yéefar yi, azabun, mbugal, muhiinun, bu leen di doyadal de. Mu ni wa ida qiila lahum, soo leen waxee ne leen aminu, gëm leen, bi ma anzalallahu, ci nga xam ne Yàlla wàccee na ko, qaalu, ñu ni, anu'minu, qaalu, ñu ni, nu'minu, dañuy gëm, bi ma unzila alayna, ñun gëmuñu li Yàlla wàccee ci yow di Alxuraan de, waaye nu'minu, ñun dañuy gëm, bi ma unzila alayna, ci li ñu wàccee ci ñun Tawraat. Ñun daal gëm nañ Tawraat, gëm nañ Injiil, waaye Xuraan moom duñ ko mën a gëm. Waaye wa yakfuru, Yàlla mu ne wa yakfuruuna, ña ngay weddi, bi ma waraahu, ci la ca gannaaw Tawraat, te mooy Alxuraan. Loolu dëgg, loolu mënta ne, mënoo gëm Tawraat, gëm itam Injiil, nga ne doo gëm Alxuraan.
Te Yàlla daf ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi de, kenn ci ñoom waroo koo tàqaleeg morom ji. Ñun foofu lañ leen rawee nag, dégg nga de. Ñoom, ñun li ñuy def lépp lu ci bëri ñoom ñoo ngi koy def. Ñoom am nañ ay mbokk comme ñun, ñoom dañuy dem di seetante, di dimbalante. Gis nga feebar bi nekk ci àddina bi, ñoom dañuy jël seen ay ndimbal di joxante seeni biir, dégg nga. Dañuy fekk ku ñàkk ñu dimbale ko. Léegi-léeg nga fekk la ñuy wax lu baax, dañuy conseillante lu baax. Waaye suñ problème ak ñoom mooy gëmuñu yonent Yàlla Muhammad, te loolu boo ko gëmul sa ngëm mënta mat. Kon da ngay boole ñëpp gëm. Boo gëmee ñëpp rek lépp baax de, waaye boo ci tàqalee kenn ak kenn rek manqué nga, te diine ji dafa war a mat de. Moo tax Yàlla mu ni ci làmmiñu gaañ yi, wa yakfuruuna, ña ngay weddi, bimaa waraa'ahu, ci la ci gannaaw de, te mooy Alxuraan. Te wa huwa, moom loolu ñu weddi Alxuraan, alxaqu, mooy dëgg gi de, musaddiqan, moom mooy liy dëggal, limaa maahum, ci Tawraat bi ñu yor. Qul, waxal, waxal yow Muhammad ne leen, bu fekkente ne gëm ngeen Tawraat te dëgg la, falima, lu tax, taqtuluuna, ngeen di rey, anbiyaa Allahi, yonentu Yàlla yi, min qablu, ca bu jëkk? Bu fekkoon gëm ngeen Tawraat, waru leen a rey kenn, ndax Tawraat diglewul ngeen di rey, Injiil tamit diglewu ko. Gis nga rey, même diine chrétien nanguwuñ ko, te ñoom ci Bible bi la ñuy àttee, Bible diglewul ñuy rey de. Kon rey moom mosuñu koo nangu. Da ci Yàlla wax dañu ko changé def ci la leen neex. Moo tax mu ni musaddiqan limaa ma'ahum, falima, lu tax ngeen di rey, falima taqtuluuna, lu tax ngeen di rey, anbiyaa Allah, yonent Yàlla, min qablu, ci bu njëkk, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'miniina, di gëm. Yàlla mu ni wala qad wala yahud yooyu ak seen melokaan, seen taxawaay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu ñàkkee jaadu, moom la Yàlla di leen wax noonu, naan leen su fekkente ne li ngeen wax dëgg la, ne yéen gëm ngeen Tawraat, gëmu leen Alxuraan waaye gëm ngeen Tawraat, kon lu tax ngeen di rey yonent yi? Du fekkee gëm ngeen te dëgg la, lu tax ngeen di rey Yaxya ak Zakariya? Ndax Tawraat diglewul ku rey, Injiil diglewul ku rey, niki noonu Alxuraan yi tamit diglewul rey, lu dul ku rey bakkan. Te ñooñu ngeen rey ay yonentu lañ, defuñu lu dul rek gëm Yàlla ak woote ci diine, ngeen rey leen. Comme ni Alxuraan wax naan, wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Dóor ñu leen, rey ñu leen lu dul ne dañoo gëm Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd, mooy ki yeyoo sant. Ko defee mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi ci suuratu Albaqara, laay 92, tolloog fi Yàlla di wax ne, falima taqtuluuna anbiya Allahi min qabl in kuntum muminin. Su ko defee, comme waxtu baa ngi jege, wala waxtu bi sax jot na, ñu ngi yemale foofu kàddu yi. Ñu ngi ci 92 suuratu Albaqara. Suba incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee, bu ñu ñëwee tàmbalee ci wala qad jaakum Muusa bil bayyinaat. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, defal leen ko. Lépp loo xam ne jub na ci, ñu ngi koy sante Yàlla buur bi, xam ne moom la. Lu ci dëng ñun la, gàtt xam ak ñàkk mën a wax la. Waaye liñ ci jublu mooy def ba mu baax rek, ak itam ñëpp dégg jariñu. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، وأصلح حياتي قرآن. رحمن.